Le difficile décompte des victimes de la Mecque, loolu bind.
Ni nga ko waxee, Pape Cheikh, L'Observateur noonee la xëyee, muy nag jafe lool ci ñu compter ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ca Màkk ak ñi ñu ne ñoom ñoo réer, ndax ci njëlbeen ñi ngi doon wax lu mat 28 nit la, mujjantal gi ñu ne 27, waaye ba démb li ñu mujjee wax ci lim gi mooy 37 sénégalais lañ gisul ca Màkk. Kon mu jafe lool sax fi mu ne nii pour ñu wax dëgg-dëgg ñii ñoo réer ca Màkk, ca la nga xamante ni moom mooy buuxante ba.
Moo tax maa ngi gis ci xëtu yéenekaay bi di Direct Info ñu ne drame boobule am ca Makka, daanaka silence complice la ñu ko tuddee ci seen digg ak communauté internationale bi. Yéenekaay bi di ñu xamal itam ni waa OCI fi mu nekk ñu ngi leen di interpeller. En tout cas, li ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi di Direct Info mooy la responsabilité du roi est engagée.
Waaw, la responsabilité du roi est engagée, ndax dañu jàpp ni ñu bari ñi ngi laam-laamee ne moom roi bi moom ci boppam moo doon sànni jamra, moo tax li nga xamante ne nii am ñu bloqué donc porte yëpp. Donc loolu di information boo xamante ni ñi ngi koy laam-laamee. Kenn xamul nag lan moo ci am.
Dëgg la wala du dëgg quoi.
Donc loolu daal mooy li nga xamante ne moom la ñuy laam-laamee. Te bu ñu nee aussi war nañ ko wax, parce que lii c'est pas la première fois mu xew. Mën nañ ne bii moo nekk ñetteel wala ñeenteelu yoon boo xamante ne ñi ngi koy nemmeeku ca Màkk, muy ak limu faatu ñu bari, mais ren jii dafa raw.
Dee ca Màkk am na ñu ne ngëneel la, loolee la ñu liir ci xëtu yéenekaay bi di Témoin. Dip éditorialiste bu dëkk Algérie moo ko wax, da ko wax ci français ba ñu bind ko ci xëtu yéenekaay bi ci suuf noonu ne il n'y a rien de glorieux à mourir dans une bousculade à la Mecque. Ah d'accord, nee na amul dara lu ci mën a nekk gloire deewee Màkk. Loolu la éditorialiste boobu wax, moom naar la comme ñoom.
Waaw, fii sax it dañ koy wax, xam nga dañ naan déjà ku dee ca Màkka rek texe nga. Donc nekk na loo xamante ne daal, Pape Cheikh.
Ah, moom il a dit contraire bi la wax, nee na.
Ah, contraire.
Waaw, contraire bi la wax, nee na amul dara lu ci glorieux, il n'y a rien de glorieux à mourir dans une bousculade à la Mecque.
Kon donc mu utee ak li nga xamante ne moom Moom la ñu gëm fii ak ñu bari gëm ci li nga xamante ne moom mooy ñi faatu ci Màkka.
Moom la ñu gëm fii. Doy na waar de. Doy na waar, voilà. Et puis yéenekaay yu bëri ñuy xamal ni jàkkaarloo amoon na ci diggante El Hadj Malick Gakou ak ki nga xamante ni moo di Karim Wade. Ba tey ñu ngi koy gis ci Direct Info, mu ngi tam ci L'Observateur: après Wade père, Gakou chez Wade fils. Loolu la ñu liir itam ci Direct Info.
Waaw, maanaam Karim Wade lañ ne da koo dalal ca fa nga xamante ne fa la nekk ca prison ba. Loolu yëpp ñu jàpp ne ay stratégie la pour mettre Wade ci politique bi nga xamante ne mi ngi koy def.
Yéenekaay yu bëri xëy nañu ak li nga xamee ni moo jëm ci procès bu Hissène Habré. Walfadjri xëy tey ak procès boobule, mu ngi wax ci xëtam ni les détenus des prisons tchadiennes parlent.
Parce que démb rek bu ñu xoolee ci procès bu Habré bi, ñi ñu doon mujj di déglu mooy ñi nga xamante ni dañ ne Habré bon def na leen lu metti. Parce que démb am na ci kenn koo xamante ne sax kuñ doon déglu victime la. Moom mi ngi doon dugg ci biir salle bi ak di soox ak yooyu, mu doon wax ni tànk bi ni mu mel noonu Habré, régime Habré ci la ko jëlee ndax méttital bi ñu ko doon def.
Procès boobu la sax le Sud Quotidien xëyee tey ci xëtam bu njëkk, ñu ngi ci liir audition des témoins. Xam naa mooy li yéenekaay boobu lay wax rek jëm ci ñenn ci ay prisonniers yoo xamante ni fi mu tollu tembe dundoon nañu jamonoy Habré, muy la DDS. Loolu la ñu liir au banc des accusés.
Waaw, DDS mooy police boobu ñuy wax ni moom la Habré créé woon. Donc police boobee ñu jàpp ni tey jii bu ñu nee ay victimes yu bari, bu ñu nee ay tortures yu bari, police boobu moo ko daan mëne. Donc ñooñu aussi également procès Habré, ni ñu waxee rek, ñu invité wu nañ ci procès Habré pour aussi wax li nga xamante ni moom la ñu xam ci biir bi.
Ba tey ci wàllu politique ak yéenekaay yi, L'As xëy tey ak maître Abdoulaye Wade, maître Wade abat ses dernières cartes. Loolee ab manœuvre la, xam naa mu ngi jëm ci jàkkaarloo bi am ci diggante Malick Gakou ak doomam Karim. Alors ñu ngi liir ba tey ci xëtu yéenekaay bii di L'As, Malick Gakou ak Pape Diop reçus par Karim.
Ni ñu ko waxee noonu la, ni ñu ko waxee sànq rek, Pape Diop ak Malick Gakou. Karim recevoir na leen fu mu nekk, waaye loolu yëpp xam nga pexe Wade moom mën nañ jàpp ne du jeex. Ndax toujours rek mu ngi am feemam.
D'accord, loolee mu ngi ci xëtu yéenekaay boobu Le Quotidien. Moom xëy tey ak complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu Pikine na mu mel ak yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni seetlu nañu ko fa. Ab gëstu la amal, ñu tuddee ko la sale gestion de Djibi, xam naa moo ko jiite.
Moo ko jiite, muy yorin ba rek, yorin boo xamante ne dëppoowul ak yoon.
Abdoulaye Daouda Diallo la yéenekaay bi di Zoom xëyee tey. Abdoulaye Daouda Diallo plébiscité par les cadres, mu ngi jëm ci coordination APR bu Podor.
Waaw, coordination APR bu Podor, xam nga mën nañ jàpp ni ñëpp ñi nga xamante ni dañu bootu ci APR, muy Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'Intérieur, moom également mën nañ jàpp ni mi ngi mëne politique am autrement ci fa nga xamante ni moom mooy diwaanu Podor.
Kon tey jii mën nañu jàpp ni lu ëpp ci ay xibaar liñ ci mën a jàpp ñett rek la, muy tête-à-tête bi am ci diggante Karim Wade ak El Hadj Malick Gakou, wax itam ci bilangu jëye ja am ca Makka ak procès Hissène Habré. Loolu sax ñu ngi koy gis ci Le Populaire. Loolu la xëyee tey jëm ci buuxante boobu amoon ca Makka ak échange entre Gakou et Karim à Rebeuss, une heure de discussion sur les sujets brûlants de l'heure et la politique. Loolee mu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Populaire. Ñu jeexal ak Stade yéenekaay, tàggat yaram da ko soxal, wax na ci wàllu Ligue des champions, deuxième journée tey jii la bu 18h45 jotee ci diggante Porto ak Chelsea. Loolee yéenekaay bi derby la ko tuddee, xam naa doo ci sori.
Duma ci sori.
Jërëjëf Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi te xam ne ca kanam.